Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Xam naa ñu nuyuwaat leen di leen ziyaara bu baax a baax. Gannaaw ba nga xamee ne xabaar yi ñu fi joxe woon démb am na coppeeku yu ci am, ñu war ko mën a gën a leeralaat, ndax wàllu information noonu lay demee. Léeg-léeg nga joxe xabaar, xabaar ba évoluer, maanaam mu yokk wala mu wàññeeku, day daal di nekk farata wala mu nekk waajib ci journaliste bi joxe woon xabaar boobu mu dikkaat leeral la ca yokku mbaa mu leeral it la ca wàññeeku, maanaam daal évolution information bi daal fu mu toll. Démb waxoon nañ ci wàllu fièvre jaune bi nga xam ne moom la ñu duppee pays, nga xam ne tàmbali na di feeñ ci penku réew mi fi mel ne Tambacounda, Kidira, Saraya ba tuddoon ca Touba ak yeneen i gox. Ñu ne daal sax 15 ci weer wi nu ne ci lañ fas yéenee ñàkk ñu baree bari luy tolloog 800,000 doomu aadama, 800 000, yoo xam ni xëy na wala bokk askan wi daal lu ci takkoo takku ngir dawale leen doomu jàngoro jooju leen, ndax dafa gaaw a faat. Gannaaw gi nag ca njaareem, médecin chef bi nga xam ne moo nekk ci diwaan boobule, Mamadou Dieng, bi mu dajeek taskatu xabaar yi indi na ci ay leeral démb ci presse locale bi, maanaam taskatu xabaar yi nekk booru Jurbel ak foofee suñu mbokk yooyu li. Léegi information bi li ci rotaat mooy Touba kon dañ koy génnee ci ñekk yooyu le, ndax bokku ci. La ko waral it mooy kiñ ne dafa feebar bi dafa feeñoon ca moom ca Touba, loolu dafa am erreur, ndax kooku ci mois de juillet bële la woon, bële ñu génn la woon, maanaam mois de sulet bële ñu génn, nga xam ne kon man daanaka xaweef naa mën a wax ne at male la kon daaw la. Te kooku xale bu jigéen la fa daloon te mujj na wér te wàllu fa kenn ca Touba, maanaam feebaru zone bi dal na ko ba mu wér ca Touba te wàllu fa kenn, te mois de juillet bële la woon. Kon nag waa ministère bi ñu dénk wàllu wér-gu-yaram ak médecin chef bi nekk foofu nee nañu kon Touba amul cas feebaru zone. Ba ñàkk yi nga xam ne waxoon nañ ne daañu ko tàmbali le 15 février, boole woon ko ci dëkk yi nga xam ne foofa daañu fa ñàkk askan wa, loolu di liste ba dindi nañ ci turu Touba léegi. Maanaam daal wopp ji kon amu fa rek ci gàttal. Information boobu loolu médecin chef bi nekk fële ca Njaareem leeral na ko, te presse bi nekk foofu tamit relayé nañ ko. Kon dëkk yi nga xamee ne feebaru zone bi daal tàbbi na fa, kon Touba bokkatu ci. Xëy na bu dee am na ku mu fa daloon, xale bu jigéen bu tuuti la, te loola daanaka ci weeru juillet wala ñu génn la woon. Loolu moo doon li ñu waroon a joyantiwaat ci information bi. Ci kanam tuuti nag danaa dikkaat indi yeneen ngir leeral yeneen i xabaar.